Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa as-samawati wal arda minha arbaatun xurum. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Wa qad amarna bidhalik fi ayatin kathira fi muhkami tanzilih, wa minha qawluhu ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kama qala azza min qa'il: ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqu llaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wa ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala: ittaqi llah haythuma kunt wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin hasan. Bokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko dimbandikoo ci kàddu yi ñuy bëgg a wax, mu defal nu ci tawfiq, waaye di sàkku ci moom it Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal nu sunu ay bakkan ak sunu ñaawteefi jëf, ndax Yàlla subhanahu wa taala ku mu baaxe ba nga jub, kenn mënatu laa sànk. Yàlla nu boole ci ñam baaxe ak njub. Ku mu seetaat ba nga sànku it, kenn mënatu laa jubbanti. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala, ndax lépp looy jëfal Borom bi subhanahu wa taala te tegewul ci ragal Yàlla ak ci sellal, suñu Borom du ko nangu. Moo tax mu digal nu ay yoon ci Alquranul Karim, di ñu digal ak ragal guñ ko war a ragal. Bokk na ci barab yooyu aaya bi nekk ci suratu Ali Imran. Sunu Borom ne: na ngeen, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Te ngalawaay fexe leen ba bis bu ngeen di faatu, na leen fekk ci ak njullit, fekk leen ci ak ngëm Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal. Waxaat ne ci beneen aaya ci suratul Xasri ne: yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal sunu Borom subhanahu wa taala, te kenn ku nekk nga bàyyi xel li ngay dawal ngir sa ëllëg. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad. Da ngeen ragal Yàlla, xam ne Yàlla, kenn ku nekk la nga jëf ci lu baax gis na ko, waaye lay safaan ba it gis na ko.
Kon ñoo ngi génn ci benn ponk ci ponk lislaam yi, te mooy shahru ramadan al mubarak. Ñu ñaan subhanahu wa taala Yàlla na nangul suñu koor, nangul suñuy naafila, naafilay julli ak naafilay jëf, te mooy dimbalante ci lépp loo xam ne ak jullit aajo woon na ko ci weeru koor. Bu yàggul rek lañ ko doon séenu, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fàttaliku bi nga taxawee di séenu tertel weeru koor, mu mel ne fi nga ko doon séenoo ak fi ngay séenoo tertel weeru koor kori dafa mel ne ay minit. Ku ci Yàlla baaxee nga woor ko, taxawee ay ndigalam, bàyyi ay tereem, santal sa borom subhanahu wa taala. Kum ci nattoo nga caaxaane woon ko ba lam ci santaane defoo ko, lam ca tere bàyyiwoo ko, ah, loolu jar na tiit. Te tiit nag la ca war a topp rek mooy tuub, jéglu sa borom subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal nañu it ne na ngeen ragal Yàlla fu ngeen mën a nekk, te su ngeen defee loo xam ne bu ngeen juumee ba def loo xam ne du noona, na nga fexe ba def lu baax gannaaw yooyu. Wa atbii sayyi'ata alxasanata tamhuha, dana ko far. Tey jëflante ak nit ñi ci ay jikko yu baax, wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Sunu borom subhanahu wa taala waxaat na ci suratu Hud alayhi salaam ne inna alxasanaat yudhibna sayyi'aat, yu baax yi dafay jàng ñaawteef yi. Kon kenn ku nekk ci noonu war nay seet boppam, loo def ci lu dul noona nga seet noo ko defare, mbaa loo wax ci lu dul noona nga seet noo ko defare. Koor jàll na ak ay yiwam yu bare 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 yu bare xew ci biir. Léegi nag lislaam lu jàll leneen a ngi dikk. Xam ngeen ne weer bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp ku woor weeru koor ba mu jeex, nga woor juróom benn fan ci kori wi, mel nga ne ku woor at mépp. Man saama ramadana wa atbaahu sittan min shawwal fa ka annama saama dahra ay sanata kullaha. Juróom benn fan yoo xam ne nekk ci biir weeru kor yi rek, boo ko tegalee moo gën, boo ko tegalewul it te fexe mu bañ a génn weeru kor yi baax na. Sittan nakira. Kon sunnaa boobu soo xam ne noo ngi koy fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali, ndax xamuñu lan def fu mu toll ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon boo coobare woo di ci dolli, bu loola nangoo mën na ko yokk, bu ca amee lu ca manqué it suñu borom mën nañu ci yërëm. Ndax koor kenn ci noonu umpalewut ay njëriñam ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu sellal sa bakkan, muy loo xam ne yaakaar naa ne képp koo santaane woon tam Yàlla subhanahu wa taala ña koy def du ñu bari.
Moo tax mu wax ci benn xadis qudsi ne: kullu amali ibni aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Doomu aadama jëfam yépp moo ko moom, yim jëf ngir Yàlla yépp moo ko moom ba mu des koor. Koor man Yàlla maa ko moom, maa koy fay sama bopp. Ndax lu ne nit ki mën na koo def, njistal am caw yoon ba mu des koor. Ndax nit ki mën naa wéet lekk naan te kenn du ko gis, waaye la ko tee def mooy jëmmi Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax sunu Borom ne maa koy fayal sama bopp. Ak ci bunti aljanna ya, bunt boo xam ne ña ca jaar di dugg aljanna mooy ñi daan woor, ar-Rayyaan. Yàlla na ci Yàlla boole. Ñu ngi dugg it ci yeneen weer yoo xam ne mooy weeru kori ak weeru diggi ak weeru tabaski. Sunu Borom subhanahu wa taala ci suratu Tawba dafa wax ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinu alqayim fala tadlimu fihinna anfusakum. Weer yi bu ngeen ko doon lim, 12 weer la ak ñaar, waaye am na ci yetti weer yoo xam ne ba ñuy nekk ca ceddo ga, muy lu jiitu lislaam, su masaana ak si fekk ñu nekk ci ay jëflante ak bi lislaam ñëwee, dañuy wéer ngànnaay yi, kenn dootu ci saña xeex mbaa nga ci saña def loo xam ne day indi fitna. Te mooy weer wii di Shawwal ak weer Dul Qaada ak Dul Hijja ak weeru Rajab. Loolu day tegtale it dayo bu weer yi am na ko. Nga xam ne mooy weeri aj Makka. Génn nañ ci ponk koor, ponk aj Makka daal di tàmbali yërndoo. Ki koy dagaan tàmbali di ko bàyyi xel, waajal boppam, waajal bakkanam, digganteem ak doomu aadama yi, ci wàllu alal, ci wàllu jëflante. Ndax daanaka li dox suñu diggante ak aj matul ñaari weer, ñaari weer. Sunu Borom subhanahu wa taala ne: alxajju ashhurun maalumaat, faman farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj, wa ma tafaalu min xayrin yaclamhu llah, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, wattaquuni ya ulil albab. Ko defee kon dañu war a góorgóorlu bu baax, xam ne lislaam noonu la, loo génn rek leneen a ngi taxaw. Bul jóge ci weeru koor moos daal di mel ne kuñ tënkoon te tinki la. La nga bàyyi woon bi koor gi tàmbalee, koor gi jeex na nga tàmbaliwaat di ko def. Fa nga daan dem lu jiitu koor gi, koor gi ñëw nga bàyyi ko, koor gi jeex nga continuer dafa dellu. Bu fekkee du fu Yàlla gërëm, waroo faa dellu, ndax màndargam jaamu Yàlla buy nangu mooy nga jóge ca soppi. Waaye boo ci jógee dellu ca na nga meloon, mbaa lu ko raw, loolu tegtalewul jaamu Yàlla buy nangu. Tey jëf ba noppi ëllëg dajeeg sa Borom subhanahu wa taala, sa jëf mel na bënn, Yàlla na ci Yàlla musal. Te am na ñooñ boo demee ci Suuratul Furqaan, sunu Borom a nga fay wax ak ñoom ne jëf jën indi la muy bari bari dañ koo jëriñ na pënd. Wa qadimna ila ma amilu min amal Fa jaalnaahu habaan manthura. Yàlla nu ci Yàlla musal. Sonn ba noppi ñàkk a jariñu, Yàlla nu ci Yàlla musal. Boo delloo ci Suratul Kahf yi, fekk fa sunu Borom subhanahu wa taala di wax ne: alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a, ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaa'ihi fa xabitat acmaaluhum fala nuqiimu lahum yawma alqiyamati wazna. Te la jiitu aaya boobu mooy: qul hal unabbiukum bil axsarina amala. Xanaa du ngeen ñëw ma xibaar leen ñi nga xam ne jëf nañ ba sonn waaye dañoo perte? Mu ne ñooy ñi nga xam ne seeni jëf daf leen a réer ci àdduna, ñu yaakaar ne ña ngay def lu baax, fekk defuñ lu baax, lu baax, lu baax. Kon nag tawfiq dëgg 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 mooy boo jógee ci jaamu Yàlla, nga fexe ba la nga jëf yiw wa du wàññiku, nga fexe ba yëg ne jariñu nga. Moo ki aji Màkka, dem Màkka ba dellu si, dem tuub, da wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, daw Safa ak Marwa, dem Muna, taxaw taxawaayu Arafa, sonn ay coono yoo xam ne ci poos ak ci jëmm ak ci lépp, dellu si, sunu Borom subhanahu wa taala ne képp ku aj Màkka ba mu jeex te defoo lenn caaxaan, defoo fa dara loo xam ne day tegtale ak kàccoor, soo dellusee yaa xale bi soog a juddu yéen a yem ci ñàkk bàkkaar. Nga xam ne kon kooku loolu bu ko xamee, bu ñëwee lépp lu nekkoon ci lu dul noonu rek daf ko war a bàyyi. Koor tamit noonu, julli waxtu juróom noonu. Kon daal ab jullit war na nekk li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: alkayisu man daana nafsa wa amila lima ba'da al mawt, wal aajizu man atba'a nafsahu hawaaha wa tamanna ala Allahi al amaani. Ki yeewu dëgg mooy ki not bakkan te lépp lu muy jëf mu bàyyi ca xel gannaaw dee. Waaye ki gàttum xel dëgg-dëgg mooy ki topp bakkanam tey yaakaar ëllëg, te naan su ma demee foofa danaa fa fekk aw yiw. Sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ñooñu ci Suratul Kahfi, ña topp seen bakkan te naan: wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna xayran minha munqalaba, ak ña naan: wala in ruji'tu ila rabbi ca Suratu Fussilat, inna li indahu lal xusna, danaa fa fekk aw yiw. Boo jëful tey yaakaar, loolu gàtt xel bu ko weesu. Sëriñ Tuubaa wax na ne: rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maahi gururun yaati. Yaakaar aljanna te toppoo sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak woru mënu ko weesu. Yàlla na ci Yàlla musal. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. A'uudu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Bokki jullit yi, at yi ni ñuy demee ak weer yi ak bés yi war na noo waar. Ak at bu tàmbalee, la nga ca programme balaa jeex ñu ne la at mi jeex na. Bés bi li nga ci waaj a def, li nga ci bëgg a def, koo gis muy tëj rek jant soo, bu dee ka daan jaay la, ka doon liggéeyee, ku nekk ma nga doon mébét ne ak a neexoon ñu dolli ko ay waxtu ci bis bi. Ay bis bi noonu lay jeexe. Moo tax bari waa na koo xam ne buñ la waxee say at, Mu bett la lool, wala buñ la waxee ne la diw am na nangami at, da lay bett. Te nag bis bu nekk bu jàll jël na ci sa dund loo xam ne dootu ca dellu. Moo tax bis bu nekk bu fajar xaree, bis ba daf lay wax ne la: yow doomu aadama bi, ah, góorgóorlu ci man. Man kat gan laa boo xam ne su ma la rombee ba jàll, dootuma dellu si ba faaw. Bu weer wi teroo, loolu la weer wi wax. Bu at mi teroo, moom la lay wax. Yàlla kenn du génn ci biir programme bi nga xam ne moom la tër. Gis ngeen ne at mi ñu génn, ñu baree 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 bare suñu Borom subhanahu wa taala yóbbu na leen. Kenn ku nekk fi nga toog man ngaa wàññi mbooloo moo xam ne ku leen ne woon julli Korite gii daa leen fekk ci biir suuf, ñu am ci xel ñaar. Ñëpp dem nañ. Yal na leen Yàlla yërëm, yal na leen jéggal. Waaye nag ñu xam ne la leen yóbbu du ñu fi bàyyi. Keroog mu ñëw it dana nu fekk ci lu baax. Nanu góorgóorlu ci lu baax. Moo tax boo delloo ci suratul Munaafiquuna ca jeexital, suñu Borom a ngi ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Yéen ñi gëm Yàlla, ngalawaay fexe leen ba alal ak njaboot bu dox seen digganteeg jaamu Yàlla. Képp ku alal ak njaboot dox sa digganteeg jaamu Yàlla, xamal ne perte nga. Wa man yaf'al dalik fa ulaika humul xaasirun. Dellu wax ne na ngeen joxe ci li ngeen am balaa dee dikk. Wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Joxe leen ci li ngeen am balaa dee ñëw. Ndax bari waa na koo xam ne mi ngi sukuraat, waaye lam ne woon ngéej rek mooy ku ko mayaatoon as ndiir ba mu mën a def lu baax ci wërsëg bu ko Yàlla jox. Fa yaqula rabbi lawla axartani, ay waay soo ma mayaatoon as ndiir. Néewul fa usalliya, ma julli fa, néewul fa ahujja, ma aj fa Makka, waaye fa asaddaqa, ma saraxe, joxe ci li ma am, bokk ci way baax ñi. Sunu Borom ne waaye nag dafa fekk ma dogal ne képp ku sa dig jeex, kenn mënut caa dolli dara. Walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Cheikh Ahmadou Bamba waxaat ne nit ñi nga xam ne ñu ngi ci biir suuf, kuñ ci yeewoon tey ne la loo gën a bëgg, doo wax ay kër, doo ne ay wata, doo ne lenn, waaye danga naan ku ma delloo woon àdduna rek may ma fa as ndiir. Wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaa walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfaauhum in qafalu. Kon nag góorgóorlu, bàyyi xel loolu. Ndaw ñi ñu leen di ñaax ci ñu góorgóorlu, xam ne ndaw du tee am jom, nangoo jàng ak nangoo liggéey, ñaar yooyu moo fi nekk. Kii jàng na, na farlu ci njàng, kii liggéey na góorgóorlu ci liggéeyam te sellal ko. Wattandiku ay caaxaan, wattandiku loo xam ne mën na laa indil ay jafe-jafe, te yow ngay ndaw nekk sa buntu àdduna. Loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ndaw ñi tamit, ndax yaa ngi ci foo xam ne bari waa na ku lay xool naan su ma amati woon at yi nga toll yow, danaa ci def nangam, danaa ci def nangam, waaye yow mi ci toll yëgoo loolu. Bari na mag mu lay xool yow ndaw li naan su ma tolloon fi nga toll, kenn du ma tee mokkal Alquran, kenn du ma tee mel nangam, kenn du ma tee mel nangam. Yow mi ci toll nag war ngaa yëg loolu.
Ba góorgóorlu bu baax ci sa ndaw. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam waxte ni na ngeen góorgóorlu ci juróom balaa juróom, bokk na ci sa ndaw balaa mag a dikk. Ndax ak ndaw day ko xasee jàll, munoo dellu mukk di gone. Loolu it lu mat a bàyyi xel la, ñu góorgóorlu ci njàng mi, kii liggéey góorgóorlu ci liggéey, waaye yaar day yokk ak ndóol ci am réew. Ndaw ñoo xam ne nanguwuñoo jàng, nanguwuñoo liggéey, jafe-jafe yépp ci société bi foofu lay bàyyi ko. Ndaw ñi nanguwut a jàng te nanguwuñoo liggéey, waaye ki nangoo jàng kenn tiitu ko, ki jàngut te nangoo liggéey kenn tiitu ko. Ki ñu tiit mooy ki nga xam ne nanguwut a jàng, nanguwut a liggéey. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala defal dégg topp. Yàlla na Yàlla defal dolli nu sutura. Yàlla na Yàlla saafara sunuy taw ak sunuy aajo zaahiran wa baatinan. Yàlla na sunu Borom subhanahu wa taala yërëm sunu way dawlu. Koor gi nu génn, Yàlla bu doon sunu mujj koor, Yàlla nañ fekk waat ay koor te tal ko te wér ba man koo def ni ko sunu Borom subhanahu wa taala defe. Koo xam ne yaa ngi dagaana dem baytullahi xaram yëpp, Yàlla na sunu Borom jàppandal seen mbir ba nga dem ci jàmm, dellu si ci jàmm, te loo fa def Yàlla ko sunu Borom subhanahu wa taala nangul. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum.